Ñoo ngi sant waa Touba Ca Kanam bu baax a baax a baax. Liggéey bi ñuy def, wax dëgg Yàlla, réy na, ndax ñu Ndakaaru la ñu nekk, fa la ñu féetee, waaye dañ ciy jëf sunu ñax.
Dañu créer pépinière bi pour former des pépiniéristes, pour Touba Ca Kanam am autoproduction, muy tàggat fi ay xale ñoo xam ne dañ mën a saytu lépp loo xam ne matériel végétal la, nga xam ne tey personnel Touba Ca Kanam la. Ñoom ci biir formation bi maa leen formé formation pratique. Kon pratique bi lii moo jur lii tey, moo jur lii, ñoom ñoo ko def ci li ma leen jàngal. Donc depuis rempotage des gaines ba ci semis yi, ba ci entretien, ba ci plantation, jàngal ni leen ko tey, parce que tari nañ ko, mi ngi nii tey. La ca des mooy soxla woon nañu maraîchage, maa leen formé ci maraîchage bi ci lii. Donc loolu mooy objectifu pépinière bi. La ca des mooy dañ ko war a décentraliser au niveau des villages de Touba, nga xam ne village bu nekk mën a am une pépinière villageoise de 2000 plants par an, ñu former leen, parce que formation bi ñu leen jox dañ koy démultiplier. Ñoom ku bëgg formation ñoo lay former. Bu ko defee village yooyu, ku ci am sa pépinière, mooy tax nga mën a sampal sa bopp garab, man koo saytu. Moo tax déséquilibre écologique bi am Touba ci wàllu environnement, ci wàllu reboisement, day daal di faju. Li may soññu askan wi mooy askan wi déjà sensibiliser seen bopp, ndax chaque fois ñi ngi def ay demande, mais nun conditions yi ñu tëral mooy képp koo xam ne def nga ci demande, dañ lay laaj ne la dañ lay jox garab gratuitement, mais da ngay wax protection, support de protection, parce que fii loo fi def bëy yàq ko ak yooyu. Loolu la ñu xamal askan wi, te ñoom ñëpp sóobu nañ ci. Mais aussi ay plantation dafa am époque bu ñu koy defee. Léegi li ci gën tey dee soo garab yi ñu def, ça fait 4 mois, xool ni mu toll, mat na 1 mètre wala 1 mètre lu ko. Léegi nag nun am nañu ay bouteilles yële, mooy bouteilles yu Kirène yi, moom la ñuy transvasé, defar ko ba xam ne bala ñu yegg mois d'août dana nekk 1 mètre wala 1 mètre 50, nga xam ne koo ko jox tey dana ko mën a jëmbat ci taw bi mu dox. La ca des nag mooy ñii day samay mbokk yi eaux et forêt, mais le président de commission environnement moo nekk nii teew. Man moo ma nommé, lii ma nekk ci sous commission reboisement ma yor ko.
Objectif bi, comme ni ko Baye Cheikh waxee, nga xam mooy secrétaire de la commission, waaye aussi moom lañ dénk lépp lu concerne reboisement. Dañoo bëgg Touba mu dem ba niru turam, ndax ku ne xam ne sëñ bi Touba garab ga nekk ci àjjana la ko tuddee. Kon dëkk bi wartu tumranke ci wàllu garab. Non seulement dafa ñàkk garab, te xam nañ garab njëriñ li nga xam ne dina ko apporter suñu cadre de vie. Te aussi Touba dafa bëri ñuy wax naan suuf si li fi mën a sax bëriwul. Soo gisee diversité bi yëpp nga xam ne daanaka fii la juddoo, pour wane ne garab ak suuf ak ndox kenn rek mooy borom, muy subhanahu wa taala. Te foo suuf juddoo rek la fay sax war na faa mën a judd. Expérience boobu lañ doon développé fii. Donc mu doon loo xam ne su jugee fii dañ koy élargir. Donc parce que mënoo wax ne da ngay reboiser une grande ville comme Touba te amoo source de production. Mënoo dëkk ci ñaan ak jéggaani ak jënd. Buñ lay mayit foog tamit ngay jéem a produire. Eaux et forêts ñoom dañoo nekk ñoo xam ne ay autorités étatiques lañ. État moo leen taxawal ngir population Sénégal. Touba bokk ci loolu. Dégg nga, ñoom it ñu am ak ñoom une parfaite collaboration depuis que Touba ca Kanam dugg ci mbirum environnement ak tey jii. Mu nekk collaboration bu rafet boo xam ne lu ñu nekk rek ñoom ñu ngi ci. Deux voies dañ koy jëmbat, ñun ak ñoom ñoo ko ànd. Pépinière bi ñoom indi nañ ci seen contribution.
Bari ñoo ko jox.
Semence yu bëri aussi ñoom ñoo ñu ko jox. Mu nekk collaboration boo xam ne vraiment collaboration bu rafet la, bu ñu saluer la, te ñu ngi leen di sant bu baax. Dañ naan ñu continuer collaboration bi. Askan bi dañoo war a xam ne garab dafa bokk ci suñu dund, mu ñu fexe mu nekk suñu moomeel. Moo tax lii sëñ Cheikh Cissé doon wax tout à l'heure ci distribution bi, ñu exiger leen ne leen balaa ñoo jox kenn garab da ngay njëkk wane ne yow garab ñor na la, ci nga outil protection bu aar garab bi contre les herbivores. Parce que tamit faw maye bi dafa war a ànd ak engagement. Engagement boobu nag moom mooy tax askan wi mën a toppatoo garab bi. Te ñoo xam ne ku bëgg a Touba jëm ci kanam, jëmbat garab da cee bokk. Kon ñi ngi sensibiliser buntu kër yëpp, rawatina soxna yi nga xam ne ñoom la góor ñi di bàyyi ci buntu kër yi, ci biir kër yi. Nañu soñu seen borom kër yi, ku ci am moyen na nga ko jéemal sa bopp, fexe nga bañ a xaar ku la may, maanaam nga fexe Nga fexe ak kenn ku ci nekk góorgóorlu ne garab gii maa ko liggéeyal Sëriñ Touba ci suuf si Touba.
Ñu ngi lay woo.
Jëmbat ko sa buntu kër, fas yéene nag di ko suuxat te xam ne njëriñ la loo xam ne day jëriñ tey ak ëllëg.
Yàlla dogal na nag taxawal nañ pépinière fii ci Kër Gol, mu dend ak poste de santé bi fi Touba ca Kanam doon tabax. Di ci sant bu baax a baax mbooleem njabootu Gol gi nga xam ne ñoo féete fii, ku mel ne sëñ Baara Puy ak sëñ Adama Puy, ñoom ñi nga xam ne bu Touba ca Kanam tàmbalee liggéey bi ak léegi ci bërëb bi, jamono ju ne lu fi Touba ca Kanam di def ñoo cay jiitu di ci jàpp, ak mbooleem njaboot gi féete ci gox bi. Ñoo ngi leen ci sant bu baax, di leen ci gërëm. Pépinière bi nga xam ne taxawal nañ ko fii nag, ni ko commission environnement bu Touba ca Kanam ci njiital sëñ Moustapha Amar ak Serigne Cheikh Kane mi toftalu ci moom, Baye Cheikh Cissé mi nga xam ne xam-xamam daa màcc jëm ci wàllu googu, ak Serigne Moustapha Cissé mi mu ko àndal ak waa gox bi, taxawal nañ fi pépinière bu am solo boo xam ne fi mu ne mënees na koo wane, mënees na ca teg bët. Luy tolloog 22 000 garab jëmbat nañ ko fi, di 20,000 garab ak ñaar. Barki dem bi ñu demee ci sëñ Mountakha di ko leeral liggéeyu Touba ca Kanam, leeral nañ ko ko. 20,000 garab ak ñaar nag, bu ñu Yàlla dimbalee bañ tisaare ko ci biir dëkk bi, dana doon lu am solo. Te it pépinière du taxaw, ndax garab gu màgg ba àgg ci ñu war koo jëmbat, boo ko génnee da nga fay defaat geneen, bu ko defee muy dox. Ndax dafa bokk ci lii dimbali doomu aadama mooy environnement bu baax. Te environnement boo ko waxee, garab a ci njëkk. Li tubaab yi wooye écosystème, te mooy yii suñ borom composé ci kaw suuf ngir ñu mën a ñoŋal dunduk suuf gi, yooyee garab da cee bokk, doon ci bànqaas bu ama am solo. Ndax ndox ak wëlbatikoom, soppaxndikoom, cycle de l'eau, garab da ci am liggéey bu am solo bu mu ciy def. Oxygène, garab dafa am liggéey bu am solo bu mu ciy def. Waaye climat bi, wér gu yaramu doomu aadama yi, garab dafa am liggéey bu ama am solo bu mu ciy def. Ba ci xayawaan yi te mooy ndundat yi, rabi àll yi, picc yi, yooyu yëpp garab daf leen di dimbali ba seenu nekkin mën a am. Dëkk boo xam ne lépp lu baax, lépp lu nit di mënta ñàkk ci ak dundam, borom ñaan na ko ci dëkk bi, loolu yitte lees ci war a def. Loolu moo taxoon Cheikh Mouhamadul Mountakha joxe woon ndigal, jaare woon ko ci sëñ Abibu, ci ne ku ko man na nga jëmbat ak garab, ñaari garab, ñetti garab, lim boo man sa buntu kër. Bu ko ñëpp maasee def, liñ bëgg dana am. Donte nag fii ci dëkk bi am na ay gisiin yoo xam ne am nañ ko ci garab. Ñenn ñi dañ naan day lëndëmal, ñenn ñi di wax ne day indi ay yoo, ñenn ñi di wax leneen ak leneen. Sëñ Mouhamadou Lamine Mbacke, xam-xamam màcc jëm ci wàllu garab, dama ko mas a dégg moo wax ne diggante garab ak yoo amuñu benn lëkkaloo, ndax yoo du nen ci garab, du fa dëkk. Kon lu tax nit ñi bëgg a def ci bopp yi ne garab fu mu bari yoo dafay bari? Loolu lu ñu xalaat la rek, waaye du lu taxaw. Kon yooyu yëpp dafa mat a bàyyi xel, njariñ li garab mën a indi. Léeg-léeg da nga dem ci ñi nga xam ne Yàlla dogal na ñu féete ci sancaan yi, nga xam ne ci dëkkuwaay yi gën a sori ci dëkk bi la ñuy dëkk. Da nga dem ci kër goo xam ne da nga naan kër gii de, benn garab gu mag bu nekkoon ci digg kër gi rek, waa kër gi dañuy am jàmm, dañuy am fu ñu féexloo, dañuy am fu ñu mën a añee, dañuy am fu ñu am, dañuy am te léeg-léeg dafay manqué. Kon yooyu dafa bokk ci liggéeyu Touba ca Kanam. Ñu ciy jaajëfal mboolem ñi nga xam ne jàpp nañ ci ba ñu samp fi, taxawal fi, wane fi loo xam ne mën naa doon départ. La ca toppaat mooy li nga xam ne dugalaale nañ ko ci biir, te may wax léegi ne ab tàggatu la ci Touba ca Kanam, te mooy ab toolub dër, nga xam ne li ñuy wax culture maraîchage, nga xam ne mbayum légume. Xam ngeen ne Touba daanaka amu fi wala bariwu fi, daanaka amu fi. Li ëpp ci liñ fiy lekk dafay jógee feneen ci biir réew mi, te Touba bari fi ay ndaw lool yu mën a liggéey, toll ci liggéey, te Yàlla dogal na am xëy jàppandiwut ci ñoom. Kon lii nga xam ne tàmbali nañ ko fi, def fi ay tamaate ki soble ki kaaneeg yu ni mel, ab tàggatu la nag jëm ci tool yu mag yi nga xam ne Touba ca Kanam mi ngi koy mébét, fas yéene koo yaatal ba ndaw ñu baree bari amum xëy, waaye ba soxna suñ joxati tuuti ci weccet, boo duggee ci marché bi am loo def ci sag leget ca doo ci sonn. Di sant mboolem ñi fi teew ñëpp, di jégalu ci kàddu yi. Wasalaamaaleykum.